أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte mu rëy ci ànd ak yéen jataay bi, di ci ndokkeel dayira bi nga xam ne ñoo koy taxawal te muy ñiy jàng lu aju ci paj ci daara ji fii fi Ndar. Sëñ Alxaaji Seen ak mboolem ñi mu àndal ñëpp noo ngi leen di siyaar, di leen sant, di leen ndokkeel, waaye di ndokkeel itam mbokki télé bi fi fekk yëpp, di jaare ci sëñ Babacar Njaay mu jàmbare mi nga xam ne moo ubbi léegi, di jaar ci moom di siyaar mboolem mbokki télé bi ci daara yi ci daara bi, di siyaar itam sunu mbokki kilifa yi nga xam ne njabootuk sëriñ bi la te nekk fii ci daara ji itam, di siyaar mboolem mbokk yi fi fekk yépp rek, sunu mbokk yi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom dëkk fa Daarul Muxti, Sëriñ Abdul Xudoos ak mboolem ñi mu àndal. Di siyaar itam sunu wëllëre yi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi di fi yëngu, sëñ Xaadim Ñas moom it mi ngi ci jataay bi, bi mu yigée ne dañuy def jataay bi mu ñëw ànd koog noonu. Noo ngi siyaar ñëpp rek, waa dëkk bépp rek. Ginnaaw loolu, ngir sëñ li sëñ Babacar wax, ngir njëkkanteeg waxtu wi, sëriñ bi ak sunna muy waxtaan wu am solo bu mat di waxtaane itam, ndax baatub sunna dafa mujj bari ay déggin yoo xam ne buñ ko waxee fi ne am na loolu la sax xel ak sa xel daal di tàmbalee bëgg a jox, te loolu mën na wuuteeg sunna fi ne. Moo tax sunna lu mat di xam la, lu mat di jàngat la. Nun murid yi kenn gënunoo dëppook sunna si yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, te ñu bari fi ne tey buñ déggee baatub sunna moom seen xel du dem ci murid, fekk murid moom kenn gënu koo dëppook sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax waxtaan wi lu am solo la. Xam naa nag xaw ma waxtu wi, damay tàmbali rek, bu amee ay laaj ñu dugg ci insha allahu taala. Dinaa njëkk a jéem a xamle lan mooy sunna ci boobu. Sunna nabawiyya bu ñu ko waxee mooy lan. Ginnaaw ba ma doog a dikk nag ci sëriñ bi ci boppam, naka la ko jàppe woon, naka la ko dunde woon, naka la ko jëfandikoo, nan la ko jëmmale, nan la ci yare murid yam njëkk a yar. Xam ngeen ne sunu borom tabaraka wa taala dafa mas di bëgg doomu aadama, def ko mooy kuutaatam ci kaw suuf, xalifaam ci kaw suuf, digal ko itam mu dundal suuf si ci anam gi neex suñu borom. Loole itam bi mu fi wàcce doomu aadama yi, waxoon na ne waxtu wu ne dinaa leen yebalal ku leen di leeral sama njub gi. Njub googu yi nag li fekk yéen a ngi koy topp du ngeen réer mukk. Ku ko wàcc nag ci réer la jëm ak ci texeer yi. Ba doomu aadama yi nekkee ci kaw suuf ba léegi mi ngi nu yebalal ay yonent, tàmbali Seydina Adama ba ki ci mujj muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Muhammad ginnaawam it taxul mu bàyyi nu, mi ngi nu yebalal ay jëmm yoo xam ne dañuy ñëw di yeesalaat diine ji, di ko delloo fekk Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bàyyee woon. Ndax xel dafa sob, seytaane itam bari pexe, ba tax na fi ne yonente yi ku fi masaa jóge diir bu gàtt seytaane dugal ay pexeem ak i njaxasam ci biir li nga doon woote. Moo tax yu suñu borom di yebalaat keneen. Ginnaaw yonente bi nag ab yonente dootu ñëw, moo tax mu ni yebalal ay mujaddiduuna yoo xam ne ñëw dina waxaat ne kat diine ji fii la ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bàyyee woon. Ndax ginnaaw yonente bi gis nañ ne seytaane mi ngi defub liggéeyam, Nit ñi itam seeni xel ak seeni xalaat ñu ngi koy jëfandikoo ci biir diine ji. Loolu di indi ay lënt ak ay jàdd yoon yu bare bare bare. Loolu kon faw mu am noonu cay delloo. Ñañ cay delloo nag ñu bari lañ. Yonente bi moo waxoon ne 100 at yu ne suñu borom dina yebal ku yeesal diine ji ci xadisu Abu Dawuda radiyallahu anhu. Njub googu yi nag nga xam ne moom la du suñu borom mas di yónnee, wax ne bu ngeen ci toppee du ngeen réer mukk. Njub googu li koy jàngale mooy waxyu gi, mooy la bàyyi ko fa suñu borom tabaaraka wa taala. Loolee nag li koy jëmmal ñaar la, mooy alquran ak yonente bi ko doon leeral, nam ko leerale, lam ca leeral, loolu la ñuy tudde sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàttal. Nga xam ne kon ñaar la, alquran ak sunna si yonente bi, ñaar yooyu mënuñoo teqali ko. Ndax alquran waxi yàlla, te waxi yàlla du ko jug mën koo dégg. Moo tax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama la wax ne ko kat yow laa ko wàcce ci yow ngir nga leeral ko nit ñi. Moo tax yonente bi daa wax ne ala inni utiitul kitaaba wa mithlahu maahu. Yàlla jox na ko alquran, waaye jox na ko itam loo xam ni mooy leeral alquran, te mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa laqad aataynaaka sab'an min almathani wal quran al azim. Kon loolu mooy sunna ci gàttal, waaye nag am na nu ko borom xam-xam yi xamlee. Loolu gàttal gi mooy baatu sunna rek aw yoon lay firi, aw yoon rek ci luxal arabiyya. Waaye nag boo duggee ci borom xam-xami diine yi ak lislaam bi, kenn ku ne li muy tudde sunna fi ne bokkut ak sa morom. Fi ne muhaddisuun yi ñiy jëfandikoo xam-xamu xaddis di ko gëstu ci xam-xam yi ne ci biir xam-xam boobu, mooy ilmul jarxi wa taadil ak ilmul ansaab ak mustalaxul xadis, ñoom li ñuy tuddee sunna bokkut ak li ko usuli yoon yi di firee, mooy usul fiq ñi koy jàngale, ñoom am na lu ñuy tuddee sunna. Boo ñëwee ci fuqahaa yi ci boppam am na lu ñuy tuddee sunna. Fi mu ne muhaddisuun yi bu ñu waxee sunna mooy aqwaalu nabii sallallahu alayhi wa sallama wa afaaluhu wa taqriratuhu wa sifaatuhu alxilqiyatu walxuluqiya, mooy waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ jublu ci sunna, ak i jëfam ak lim saxal ak ay meloom, meloy bindam ak meloy jikkoom, ay meloy biiram ak meloy bitim. Fi ne bu dee usul yoon yi duñ ci dugal bu mujj bi, ñoom dañ lay wax ne li jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rote ci moom ci ay wax, moo xam wax la wala jëf wala ak saxal. Waaye mbir yi nga xam ne mbiri doomu aadama la, lu mel ne bég ak jug ak toog ak yooyu, kenn duñ ko jàppe sunna ñoom ci ñoom. Bu dee fuqaha yi ñoom bu ñu waxee sunna mooy li topp ci farata. Farata mooy li nga xam dañ la koo digal, mënta ñàkk, faw da nga ko war a def, muy warteef ci yow. Waaye nag sunna mooy loo xam ne yonente bi daana ko def waaye saxalu ko, nga xam ne digle nañ ko waaye digle gi du ëggul ci nekk farata, nga xam ne agul ci fedliku gi nekk ci farata. Mi ngoog, loolu mooy gàttalu kon sunna. Da ngay dégg ne kon am na ay firiin yu bokkul ci biir borom xam-xam yi. Fi mu ne wootekati lislaam yi moom bu ñu la waxee sunna liñ ci jublu mooy safaanu bidaa, loolu lañ jublu. Léeg-léeg ñu wax sunna jublu ci ñu bokkul ak chia fi ne masalan. Jëmmi sunna nag muy loolu yi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ay wax la wala jëf itam, nam ca jógee ba agsi ci nun, loolu ab xam-xam la. Da ci am loo xam ne jokkaloo na ba agsi ci ñi ko bind, am loo xam ne amul jokkaloo googu. Li jokkaloo mooy da nga wax ne sëñ Babacar mii moo jële ci sëñ Alaaji mii, mu jële ci sëñ Moodu Male. Xam nga loolu kon da nga xam ne jokkaloo na. Waaye boo ne sëñ Babacar moo jële sëñ Alaaji, waaye sëñ Alaaji wala sëñ Babacar nee na sëñ Moodu nee na, te moom gisee wut ak sëñ Moodu, xam nga loolu dañu xam ne kon loolu jokkaloo wul. Loolu moo tax bu ñuy xaaj xam-xamu waxi yonente bi ak jëfam ak sunna rek, dañ ko xaaj ci ñaari xaaj. Mooy li nga xam ne dafa jokkaloo ba agsi ci noonu, mooy muttasilatu sanad, ak loo xam ne xayru muttasilati sanad. Yi nga xam ne daa am ak jokkaloo moom it am na yeneen xaaj.
Yépp du ceegéen da nga ñëw rek ñu jël ko. Am na ci loo xam daa wér péng, moom mooy mutawaatir, maanaam téeméeri nit ñoo jële ci téeméeri nit ñu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moom xel nanguwut mbooloo mu toll noonu maase ci wax lu amut. Dama ko daa misaal ci sama sëriñ bu baax ba si Abdourahman, nga xam ne man xam naa ko, xam ak ragal yàllam. Kooka bu ne ma maa jële ci si Abdul Xudoos ci misaal, mu ne ma maa jële ci borom Daarul Muxti, mu jële ci Sëriñ Tuubaa. Loolu nag Sëriñ Abdourahman moom nga am ci lu ëpp téeméer, Sëriñ Abdul Xudoos ci moom it ci mam jëlee nga am ci lu ëpp téeméer, sëñ borom Daarul Muxti nga am ci lu ëpp téeméer. Loolu moom da ngay mën a waat ne lii lu wér la, ne jóge na ci sëriñ ba. Loolu la ñuy wax mutawaatir. Loolu nag bëriwut lool. Fi ne alquran moom lépp tawaatur la ñëwee, waaye xadis moom bëriwut lool, xadis mutawaatir bëriwut lool. Am na tawaatur bil maana ak yu demee yu ñuy wax. Fi ne ci misaal buñ ko doon misaal mooy lu mel ne li Buxaari nettali wax ne Abu Nuaym moo nu nettali jële ci Saïd ibnu Ubayd, dégg nga, mu ne jële nañ ci Ali ibnu Rabiata, mu jële ci Mughira radiyallahu anhu, mu ne yonente bi ci boppam laa dégg mu ne inna kadiban alayya laysa ka kadibin ala ahadin, man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min annaar. Xam nga lii cala léegi daa jokkaloo ba ka jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te dafa amaat yeneen i turuq, maanaam li moom tawaatur la am. Loolu mooy li ci gën a wér nag ci li jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye loolu nag li dikke noonu bariwut. Am na bi ci topp beneen ñetti xaaj lañ. Bi ci topp mooy mashhur, mooy boo xam ne tey ci misaal saxaaba yi kenn moo ko ca nettali, waaye mbooloo ñoo ko jël ci moom, wala ñaare ko ci nettali waaye mbooloo ñoo ko jël ci moom, mbooloo jëlaat ko ci ñoom, moom agsi ci ñi ko bind. Loolu it la ñuy tudde agul ci tawaatur, waaye nag moo gën a dëgër ginnaaw bi itam. Loolu mën nañ ko misaal ci lu mel ne li Buxaari nettali ne Ismail ibnu Abi Uways moo nu nettali wax ne Malik jële na ci Hisham ibnu Urwata, mu jële ci baayam, mu ne Abdullah ibnu Amr ibnu al-As nee na woon dégg naa ca rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna allaha la yaqbidu al-ilma intizaan yantazi'uhu min al-ibadi, walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulamai hatta idha lam yubqi aaliman ittaxada annaasu ru'usan juhalan fa su'ilu fa aftaw bi gayri ilmin fa dallu wa adallu. Loolu mooy lu mel lu mooy mashhur. Ba ca toppaat na nga xam ne moo ci gën a néew doole ci xeeti yi xadis yi nga xam ne dafa am jokkaloo ba ci yonte ba, mooy xabarul waaxid, mooy benn kenn moo jële ci kenn, mu jële ci kenn, mu jële ci yonte ba. Loolu nag li ëpp ci xadis yi noonu la dikk, mooy xabar ay axaat lañ, xabarul waaxid. Loolu mënoon naa ko misaal ci lu mel ne Muslim li mu nett li wax ne Ali ibnu Hujr Saadi moo ma nett li ne Ali ibnu Mushir moo nett li nanu ne Amas moo nu nett li ne jële nañ ci Abi Razin ak Abi Saalih, dégg nga, ñu jële ci Abu Hurayra mu ne ida walagal kalbu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida walagal kalbu fi inaai ahadikum fal yuriqhu thumma falyaghsilhu sab'a marratin aw kama qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag mu am nag xadis yu bari yoo xam ne amul jokkaloo googu ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis yooyu moom la ñuy wax mursal léeg-léeg, mooy dañ koy topp, damaa jële ci Babacar, jële ci diw, maanaam ci misaal sa càll gi ma njëkk a wax Sëñ Abdourahman rek, mu jële Sëñ Abdou Xudoos, waaye Sëñ Abdou Xudoos jëm maanaam jamono sax moom Sëñ Tuubaa moom ci misaal ab taabi'i ci jamono yonente ba, ku mel ne li ma ko doon misaale fii mooy lu mel ne xadis bi imam Muslim net li wax ne Muhammad ibn Rafi moo nu net li jële ci Xujayn ibn al-Musanna ne Laysu al-Lays ibnu Saad moo net li jële ci Uqayl, mu jële ci Ibnu Shihab, mu jële ci Saïd ibn al-Musayyib, nga xam ne fekkewul yonte ba, moom ab taabi'i la, moom saxaaba yi da fekk waaye fekkul yonte ba. Waaye Saïd ibn al-Musayyib nag moo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne daana aaye nangam ak nangam, nga xam ne waxul kam jële fi ne. Loolu dañuy wax, dégg nga, xadis mursal ghayru muttasil sanad. Loolu kon mooy gàttalu ko xadis yi. Léegi nag xadis yooyu nag ak wérab nag dafa amaan nag luñ koy wérale. Am na yoo xam dañuy wax ne xadisun saxiix mooy wér na, boobu mooy am na jokkaloo googu te nit ñim jaar ñu wér lañ, ñu maandu lañ, ñu mën a takk te duñ waxub safaan te ragal yàlla, te xadis bi mucc ci ay li ñuy wax ak suzuz, mooy ak jadd ak yenn ragg-ragg yi. Boobu lañ jàppe bu wér. Boobu itam am na bu ca topp, Boo xam ni mooy xadisun xasan, moom it benn ñim jaar da ci am koo xam ni du maanaam wi ak wéram des na, wala boog jokkaloo gi des moom sanad. Am nag beneen xeetu xadis bu ñu xadis daif, mooy boo xam dañu jàpp ne wérut, waaye loolu jubluñ ci ne dañ koy sànni. Wérut mooy mboolem sàrt yi daje ci bi wér dajewut ci moom, am na ci manqué képp. Moo tax dañ koy xaajal xaaj yu bari: al maqlub ak as saad, al muallal, al muttarib, al mursal, al munqati, al mu'dal ak yeneen demee. Kon loolu mooy li jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu ci bàyyi ko. Léegi nag wàccuwaay wi sunna am, wàccuwaay yooyu mooy day ñëw di firndeel alquranul karim, di ko gën a feddali, di ko gën a leeral, ndax dafa am yoo xam ne alquran da koo tënk, mu ñëw nag gën koo, dégg nga, détaillé, teqale ko ba mu leer nañ. Léeg-léeg mu ñëw di firi lu alquran di wax. Suñu borom moo ko wax ne ko anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, maanaam ci moom lañu wàcce téere bi ngir mu jàngale ko. Kon moo tax waxam ji sunna ku ko bàyyi doo mën a xam téere bi fi ne mukk. Fi mu ne alquran dañu wax ne julli leen, aqimu salaata lay wax, waaye naka la ñuy jullee, ñaata julli la, julli yi maanaam subaak tisbaar lu loolu lu ñaata rakkaa lay doon, lan lañ ciy jàng, nan la ñuy def, rukkoo dañuy rukkoo wala dañ toog rek far benn. Loolu xam nga sunna moo ko jàngale, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. Te xam-xam bi xam-xam bu am solo la. Fi ne tubaab yi boo gisee ñu koy xajamal ak dañ ko sikkal, mooy dañoo amul xam-xam bu mel noonu, amul ci jenn diine. Man tawfeex suñu borom la, mooy xam-xam boo xam ne mbooleem ñi jële ci yonent bi dañ leen a xam, xam fañ dëkk, xam seenu maandu, xam ba xam ñu ragal yàlla ñu ragal, ndax mas nañoo wax lu amul benn yoon rek wala mosuñu ko wax. Ñooñee ñan ñoo jële ci ñoom? Loolu fi ne ab téere la, mooy ilmu ansaab, ay téere yu bare bare la yoo xam ne mbooleem ku mas a dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam daanaka te jële ci moom bind nañ la ci sallallahu alayhi wasallam. Moo tax sunna am wàccuwaay wu rëy bu mënta ñàkk nag ci diine yi. Ku ko neenal neenal nga daanaka benn tànku diine ji, daanaka diine ji du leer ci yow, day fulu ci yow, dara du leer ci yow sëñ bi. Fi mu ne léeg-léeg mu am atte yoo xam ne sax ci sunna képp ci la wàcc. Fi mu ne alquran wax nanu ñi nga xam ne sañoo leen a takk, waaye sa bàjjen, xam nga loolu sa bàjjen ndax sañ nga ko takk wala tëkkoo sañoo ko takk, xam nga loolu dul ci alquran, yonent bi moo ko aaye. Boo nee na loolu sunna fi ne da ngay jàpp ne kon sañ nga takk sa bàjjen, xam nga sa bàjjen sëñ bi kenn ñi mu wala sa ndey ju ndaw, xam nga sa ki bokk ak sa ndey ju ndaw xam nga sañoo ko takk. Loolu lépp nag ci sunna si yonent bi képp ci la roon. Lu mel ne sol yére yi sooy suwaa lañ koy wax yaakaar na, wala boog lu mel ne tey takk lami or wala yu demee noonu, takk or, loolu yonent bi moo ko aaye, waaye ruutul ci alxuraan ci misaal. Lu mel ne sàngara ki ko jëfandikoo fi ne lañ koy teg daan lañ koy teg, yooyu fi yu mel noonu, yooyu fi ne ci sunna rek lor. Moo tax sunna noonu la demee, moom dafa am xujja la, xujjiyatu sunna. Boo gisee borom xam-xam tarif nañ ci ba tey. Suñ borom ba muy jox yonente bi donc wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma. Imaamu Shafii jëlee na ci borom xam-xam yu bari nee na yoo xam dañoo wax ne xikma mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, suñ borom wax nu ne maanaam yonente bi lu mu leen indi rek jël leen, wa ma aataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Am na soxna su ma sa ñëw ci Seydina Abdullah ibn Mas'ud, fekk ko muy jàngale, mu ne ko yow day xam naa da ko yab, ne ko ku dëgëru fit nga, dégg naa la ngay wax naan jigéen ñi nii ñuy def ci seen maanaam yéen yi, laana allahu naamisaati wal mutanammisaati wal waashimaati, yooyu noonu nga xam ne xeeti wàccaay luy jigéen ñi daa def, dégg naa nga naan maanaam yàlla da ko aaye te loolu rotul ci alxuraan. Seydina Abdul Mas'ud ne ko loolu koy rot na ci, ndax suñu borom moo nu wax ne wa ma ataakum rasulu fa xuduhu, te yonente bi moo waxoon xadis boobu laana allahu naamisa wal mutanammisat wal waashimaat ba xadis ba dem. Kon loolu rot na ci alxuraan, mooy lépp lu yonente bi waxit fi ne ci alxuraan la rot sallallahu alayhi wa sallam, ndax suñu borom moo ko digal mu tabliix, mu jotal, yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik man yuti rasula faqad ataa allah fala wa rabbika la yuminuuna xatta yuxakkimuka fi ma shajara baynahum Thumma la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Bala ngaa doon ab jullit dëgg-dëgg, da ngay jébbal sa xel ak sa xalaat ak sa lépp fi rasul, fi kanam rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wa yusallimu tasliman. Jébbalu gën dem, loolu mooy dëgg dëggi, dégg nga, maanaam su maanaam ab jullit noonu lay def. Kon loolu moo nañ ci wax yeneen wax. Am na ay yu bari yoo xam ne tey maanaam bu doon sunu si yonte bi duñ ko dégg. Xam suñu borom ci alxuraan wax ne wasaariqu wasaariqa faqta'u aydiyahuma, maanaam ki sàcc nañ dagg loxoom. Léegi loxo bi naka lañ koy dagge? Ndax dañ koy jàppe fii dagg fii, wala fii lañ koy dagge, wala fu ñu koy daggee? Xam nga loolu yonent bi moo ko leeral. Ak itam lan moo tax war a tax ñu maanaam kii romb ndox mi jël ko rek, ndax kooku dañoo war a dagg loxoom? Est-ce que lu waay jël rek dañoo war a dagg sa loxo? Xam nga loolu am na ay détails yoo xam ne yonent bi képp moo ko leeral ci sunna. Loolu nag bari na yeneen aay yoo xam ne moo naa ci wax lu mel noonu, waaye mel na ne day gën a guddal, yaakaar naa damay jéggi loolu. Kon alquran, maanaam alquran dañ ko war a jàpp, waaye dañu war a jàpp itam sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moo tax waxyu gi mooy li mënta ñàkk ñu jàpp ko. Fastamsik billadi uxiya ilayk. Waxyu gi nag mi ngi jëmmoo ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sharia itam mëne su ko jëfandikoo lu may deesoo des cee des a jëfandikoo, des a jàpp alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kulliyaatul xams yi ñuy wax masaalix yi nga xam ne mbir yi nga xam ne moom la diine di sàmm juróom la, mooy sa pas-pas. Loolu fi ne boo gisee ñu waral ci yow ngëm ak sharia ak jikko yu baax yi ñuy wax yépp ngir sàmm diine nit ki la. Bu dee lu mel ne maanaam ngir sàmm ko moo tax ñu yoonal, xam nga lu mel ne tey da maanaam woote jëm ci yàlla, digle lu baax ak maanaam taxaw ci kanam ñi nga xam ne dañuy yàq ak di wax lu dul noona ci diine jeg yu ñu demee. Waaye diine dafa ñëw ngir sàmm bakkanu doomu aadama. Loolu itam ngir sàmm ko moo tax ñu daganal yi baax a lekk, te sëñ bi doon ko wax léegi, nga xam ne ci nga war a jëfandiku. Araamal yi bon ci jëmm, nga xam ne day yàq jëmm ji, ak mboolem luy yàq rek ngir sàmm bakkan bi moo tax. Fi ne xel itam noonu dafa am juróom, mooy diine nit ki ak bakkanam ak xelam ak deram, wala maanaam waaw der nit ki am nañu ko juróomale. Am na ñu wax ne mooy nasl, te mooy doomu aadama bi dañ fa war di des, dañoo war a ànd ci sëy. Bu ñëpp dee ay labbe, xam nga jafe-jafe day am, kenn du juddoo te xam nga boo loolu nag moo tax ñu yoonal lu bare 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 ci maanaam daganal sëy bu tegu ci yoon, waaye araamal njaalo ak yéen demee. Ak lu mel ne alal itam xam nga bokk na ci li diine sàmm. Moo tax alal suñu ko jekkee rek di yàq nii wala di ko taal di dem, dañ la war a jàpp boo koy def ak yéen demee. Yooyu yëpp nag alquran ak sunna moo ko mën a jàngale. Yooyu ngir maanaam ngir ñu mën a sàmm masaalix yooyu yi nga xam ne mënta ñàkk ci ngir dund gee jag, ñu mën a nekk ci anam gi ko suñu borom bëggee. Loolu ci alquran ak sunna képp lañ ko mën a jaare. Kon ñaar yooyu mën ñu ñàkk. Nekk noonu mboolem li yàlla bëgg nu jëmmal ko ci kaw suuf, alquran jàpp ci alquran, waaye jàpp ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp moo mën a tax nu mën koo jëmmal. Sunna nag dafa am beneen wàccuwaay, mooy yonent bi waxoon na ne sama ginnaaw wuute yu bari dana am. Mooy xadiisu al Irbaad ibnu Saariya bi sëñ bi doon juñu léegi, wax ne yonent bi ci moom nee na bis dafa wax ak ñun, waxtaan ak ñun, wax woo xam dafa mel ne dañuy tàggu, waxtaan wu yàgg. Waaye bokk na ci lam wax nga xam ne nee na keroog jataay ba ñëpp a jooy, ndax dañuy jàpp ne yonent bi day tàggoo. Lu ne mu wax nu ko leen war a def ak leen war a jàpp ak leen war a moytu ginnaawam, ba wax nag ne usikum bi taqwallahi wassam'i wattaati wa in abdan habashiyan fa innahu man ya'is minkum ba'di fa sayara ixtilafan kathira. Ba xadis ba de jeex, xadis bu gudd la. Mooy sama ginnaaw na ngeen ragal yàlla te na ngeen di dégg di topp, mooy di am kilifa, mooy ni ñu def jébbalu. Loolu ci sunu yonent bi la bokk. Yonent bi moo wax ci xadis bi imam Muslim net li wax ne képp koo xam ne faatu na te jébbaluwul fenn, kooku deew jaahil la faatu. Man maata duuna bayatin maata miitatan jaahiliya. Du loolu mi ngi ci xadis saxiixu imam Muslim. Moo tax noonu nii ñu def ne moom mooy sunna.
Am na ñoo xam ne ñoo tànn di jaayanteeg politiciens yi, mooy buur yeeg doomi buur yeeg ñi nga xam ne adduna leen la ñuy lijjanti. Nun nu tànn jaayante gaa yu baax yi nga xam ne ñoom dañoo xam seenu ragal Yàlla, xam seenu mbaax, xam seenu sell, te bu ñëwee fi ñoom dañuy teg ci yoon woo xam ne nus tuutit nu xaw a leen a jege ci ay melo. Loolu moo tax nu ànd ak ñoom, loolu luy saxaaba yi doon sàkku fa yonte ba sallallahu alayhi wa sallam. Kon mi moom loolu kon noonu la demee, ngir bañ a njëkkante waxtu wi rek nu ñëw kon ci sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Moom ni sëñ Babacar waxe ne maanaam mooy sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dafa jëmmal sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, da ko jëmmal ci léppam. Sëriñ bi ab sunni la boo xam ne sunna ci boppam da ci dawut maslaa, te itam mën nañ ne lépp lu mu daa def da daa xool na ko yonente bi daa defee ak nam ko bëggee mu daa ko jëfe noone. Amut lu mu wuute ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg daa wax ne ab koppi la xaw a doon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom danaa wax ne laysat liya al yawma xaajatun uammiluha ci waqtifaika xafwal qalbi wal badani. Ñaar yu mat a bàyyi xel la, mooy man nee na sama yi awma jenn yitte ju may topp la yow Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag topp xol ak topp dégg nga cër yi, topp zahir ak topp batin. Ñu bari sunna dañ ko yemale seen jëfi kaw, ni ngay solo ak ni ngay soccoog yu demee noonu, fekk loolu sunna la, waaye xol bi itam dafa am ay jikko yoo xam ni mooy jikkoy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yooyu moo jiitu fi ne. Moo tax sëriñ bi dafa jëmmaloon sunna si yonte bi ci zahir ak ci baatin. Am na fenn fu wax ne maa alladi xafuhu suxli wa xaajaati aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa alladi xafuhu suxli wa xaajaati, maanaam topp ko ak xeeñtu ngiram mooy sama yitte. Maanaam daa amutoon jeneen yitte moom ju may xeeñtu la wér ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam, mu koy jëfee na ko yonte bi daa jëfee. Fi ne bari na sunna yoo xam ne daanaka ngir nga gis ko ci roy yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Soxna Aysa wax na ne bidaa bi njëkk ginnaaw yonente bi mooy xew, maanaam lekk ba suur, mooy bidaa bi njëkk. Waaw, xam nga yonente bi moom dana wax ne nun maanaam bala noo xewlu danoo xiif, te buñ xiifee itam maanaam bu ñuy lekk xam nga biir bi dana da nga koy xaaj ñetti xaaj, bii nga jox ko lekk gi, bii naan gi, bii nga noyoog. Maanaam yow nga ne da ngay jëfe sunna xewlu rek mi ngo. Moo tax sëriñ bi dafa jëmmal sunna si yonte bi ci léppam, tàmbalee ko ci pas-pasam. Dinaa ñëw léegi ci lu gën a yaatu, mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa ci la nekkoon. Fiq itam lim ciy dund lépp lu dëpp ak sunna la, dinaa ci ñëw léegi bu soobee Yàlla. Jikko yu rafet yi yonte bi melowoon itam da ko jëmmal ci boppam, ci mbaax ak lewet ak nekk yërmande jaam ñi. Xam nga yonte bi Yàlla da ko yónni woon, wa ma arsalnaaka illa rahmatan, waaye waxut niqmatan lil alamina. Xam nga niqmatan lil alamina daal ñu bari moom lañ ko bëgg a sot, mais nag yonte bi dafay ñëw ngir rek nekk am mbugal ci biir nit ñi, nga xam ne moom lislaam moom daanaka sëñ bi moom dagg bopp yi, fekk lislaam yërmande moo ko lal. Rasulullahi jëm yërmande, ana innama ana rahmatun muhdatun. Loolu nag Sëñ Tuubaa da ko jëmmal moom, yërmande joojee mooy ki ko fi jëmmalaat ginnaaw yonte ba sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ne tey 33 at ci dundam tubaab bi dañ koo jël di ko wër-wërloo fu nañu yóbbu ko fa ci tooñ, génne ko ci réew mi 7 at yi Gabon, Gànnaar 4 at, fii Saalum, fii ca Jolof bokk ak Njaaréem, ba nim fi génne àdduna 33 at ci dundam, dégg nga, mayuñu ko jàmm, te teewul mu jéggal leen. Loolu mooy loolu njéggalu yonente ba képp la mën a yemal sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax daa jëmmal sunna ci ay jikkoom ak i meloom ak yitteem ju kawe ak bëgg gi mu bëggoon lu baax, ba ci meloo zahiram itam colu col gu woyof gu te weex ëpp ca moo doon ak colam. Kaala itam la ci ëpp kaala gu weex la daa doon. Yonente bi kaala woon ak kaala gu ñuul benn yoon yaakaar naa sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñu ne kaala gu weex gu xonq def na ko, waaye am nañu ci sikk sàkk, waaye weex moom mu ëppoon ci lim daa kaala woon sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Sëriñ Tuubaa noonu la war a defee.
Ba ci kaala gi nii yonte bi daa kaaloo, nga xam te day wàcci lu wadd ca ginnaaw, noonu la sëñ bi daa def. Mbub mi itam gis nga col gu simple lay doon, anam gi mu daa toogee sax toogi koo xam ni maanaam ab doxandéem boo xam ne daa nekk ci tukki, noonu yi daa toogee. Surtout da maanaam toog nii bayli ko sa cër yëpp tàlli, loolu dawu ko def. Daa toog li ñuy wax njooferlu, yëkkati tànkam ci suuf la ëpp lu mu daa toog itam. Ba ci ni muy waxee fi ne yonte bi ay waxam ne cëpp da ko daa baamu ñetti yoon. Sëñ Tuubaa noonu cëpp bu la waxee da koy baamu ñetti yoon. Dox yi nu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, yonte bi xam nga ab doxam daa gaaw. Saxaaba yi buñ koy misaal dañuy mel ne dañuy wax ne dafa mel ne kuy wàcc ci mbartal. Sëñ Tuubaa noonu la daa doxee, nga xam ne kenn mësta masa ànd ak moom jëm ca jàkka ja lu may ne da laa raw ak loo gaaw gaaw dox. Te nag du xëtt war ma, du mel ne kuy maanaam parax parax yi ba yàq ak wegam ak wegoom. Ba ci xet gu neex gi daa bonnee fi yonte bi, yonte bi Yàlla ko bindee noo xam ne moom da wuuteeg jaam ñi. Ndax Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, sayyiduna Anas ibnu Malik nee na xetu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, xetu ñaqam moo gën a neex parfum misk, atyabu min riixil misk. Xam nga boobu ñaq sëñ bi wute naag yéen médecin gi. Waaye Sëñ Tuubaa itam mboolem ñi ko xamoon xam nañ ne foo ko masaa jege nee na xetu misk gi moo la koy wax. Foo ko jege rek xetu misk gi moo lay wax. Fi ne moom wax ne julli sax bu ko daa def faw mu tuuroo biteelu misk, biteelu sikki. Ñay defar sikki ca France sax daa mel ne am mas nañ ko kii maanaam décoré ngir lam fay jënd daa bari. Radiyallahu anhu wa ardaahu. Boole koog nag yu sew sewaan lu mel ne tey Sëñ Tuubaa lépp lu mu na def am ndeyjoor la koy defee. Loo koy defalit te defee ko càmmoñ sax da lay wax ne delloo ko. Sëñ Basiiru ci moom nee na mas naa koo indil luñ ma yóbbante ci moom. Nee na ma defoon ko sama jiba ji nga xam ne day jibay càmmoñ di ko génne, waaye fa saa si ne dama ko xar xam ci xar kanam bi, mu ne ma càmmoñ bi nag nga xam ne bu génne dara ci poos bi génne ko càmmoñ sax loolu nangu ko woon. Maanaam ndax yonent bi ab ndeyjoor la daa jëfandikoo. Lu muy defit day wax bismillah. Lekk gu néew gi ak nelaw yu néew yi ak wax ju néew ji, loolu lépp ci yonent bi la ko doy, loolu lépp ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk. Dégg nga? Ak nag zikr bu bari. Soxna Aysa nee na yonent bi kaana yadkurullaha ala kulli ahyaanihi aw kama qaala aw kama qaalat bokk radiyallahu anha. Maanaam yonent bi daa tudd Yàlla ci anamam yépp. Sëñ bi noonu laa def. Foo ko masaa jege, sëñ Basiru nee na kaddu tudd Yàlla gi moom ngay dégg muy bëmb wax guddi neen lu mu guddi guddi boo yewoo dégg maanaam kaddu gi fa xaymaam ba. Moo tax foofu la nekkoon, ndax jëmmaloon sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom danaa wax ne wajal hawaaya taabi'an li sunna, danaa ñaan suñu borom bànnee xam ci moom dëppoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam du am lenn lu muy juyoo ak moom. Loolu la dénkaane woon, dénk ko murit yépp. Ayyuhal qawmu saari'u littibaai sunnati almustafa raisi siqaati wasluku nahjahu jamian tafuuzu bi rida rabbikum wa bil jannati. Jumlatul xayri fi tuqaa bi ittibaai sunnati almustafa al alayhi sifaati fal xayru fi maxtaarahu almuxtaaru laa fi alladi nufuusukum taxtaaru. Loolu mooy dénkaane, mooy na ngeen dégg nga gaaw ci topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu leen jiyoog moom mukk ci genn anam. Loolu la mooy maanaam bayit yooyu. Waaye nag sunna si yonent bi mooy lan? Fi mu ne fiq, téere fiq yii nii ak téere pas-pas yii nii ak téere tasawuf yii nii, boo leen boolee mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga daal wax ne ahmaduhu wa jaada bi tawxidi wa axawayhi sunnatil waxidi. Man sunna si yonent bi mooy ngay boole imaan ak islaam ak ihsaan, tawxid ak fiq ak tasawuf. Yooyu la ñuy jàngale. Téere tas fiq fi ne boo ko jëlee lañ fay jàng lépp masala yi ci alquran lañ koy delloo seeni tegtal ak ci sunu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax loolu mooy sunna. Xam ne gis waa joo xam ni maanaam yal na ko Yàlla gindi, waaye jàpp moom daa war dem ci Buxaari rek ak Muslim ak téere yooyu doog a mën a xam. Fekk yooyu boo fa demee doo gaaw a xam sa diine sëñ bi. Ñooñu ay xadis lañ doon dajale, waaye fiq bi ak maanaam xam xadis bii ndax am na bu ko mujj, ndax am na bu ko folli, ndax xadis bi yonente bi nan la ko diglee, lan moo tax mu digle ko, sababu maanaam digle bi. Loolu moom la fuqaha yi jëfandikoo ak ñi ulamaaw pas-pas yi tawxiid yi ak ulamaaw tasawuf ba seggal nu ci loo xam ne moo ne ci téere yu mujj yii nii.
Nga xam ne loolu mooy pas-pas. Nga xam ne gis koo xam ne moom dalay wax loo xam ne moom maanaam man nekkuma ci mel ngir bu ma wax qaala Malik nee ma qaala Rasulullah, loolu mooy dëgg-dëgg réer moom. Mooy ñàkk xam na qaala Malik amul, Malik amul lu muy wax, la mu wax lépp lu mu jëlee ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, du ay waxam. Xam nga loolu mooy yow doo xam yonent bi mukk sallallahu alayhi wa sallam, ndax lii nga jàppe qaala Rasulullah itam ay gaay la ko nettali képp, te ñooñu fekke wuñ ko. Téeméeri at ak nangam la ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buxaari kañ la feeñ? 195 yaakaar naa ci la feeñ. Nga xam lu xaw a jege 200 at ginnaaw yonent bi lan ko doog a tàmbalee dajale. Te dajale bi dañoo teg seeni nattukaay. Nattukaay yi dañuy wax ne bu ci jaar ba jàll ñu jàpp ne wér na. Fi ne xadis mën na cee jaar ba jàll fekk wérul, loolu day am. Xadis mën na cee jaar te du jàll it fekk wér na. Moo tax mu amaat beneen bunt boo xam nag ci suufiyanke yi képp nga koy déggee, mooy saxa kashfan. Xadis yoo xam ni ñoom dañu wax ne man maa gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko yaa Rasulullah ndax xadis bi yaa ko wax? Mun leen maa ko wax. Xam nga kooku moom bu ëdd sëpp maasee ne la sa waay di waxu ko itam, yow la nga jàpp mooy la la yonte bi wax sallallahu alayhi wasallam. Te loolu ab maanaam lu wér la, lu am la, gis ko itam. Am na ñoo xam ne problème bi njëkk am mooy ndax mën ngaa gis yonte bi ci lu ay nelaw ginnaawam. Te loolu lu ama am la, lu wér la, lu sax la, lu yonente bi junjoon la itam. Te mi ngi ci Buxaari ñu wax ne man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqada. Te yowmal xiyaam ñëpp ko fay gis. Ibnu Abi Jamrata ñoom ak dégg nga Suyuti yi def na ci ab téere ak loolu suñ lu sax la, borom xam yëpp dañ ko saxal. Bu ñëwee nag ci ngir yi mel ne maa ngi guddal, bu ci ne la ci sëñ bi tànn. Sëñ bi nag ngir mum tànn am na beneen secret bu ci ne boo xam ne mas naa ko wax fii ci bërëb bii nii, seen université bi ay jàmbaar ngeen wax dëgg Yàlla, yéen moom ñu bëgg mu baax a ngeen te bëgg sëñ Tuubaa te koy xeeñtu. Yal na Yàlla saxal leen ci loolu, Yàlla bu leen dara soppi. Waxoon naa leen ni sëñ Tuubaa ngir mu ngeen gis mu jàpp, xamal ne borom ngir ma am na maanaam dégg nga relation bu dëgër diggam ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, am na bëgg gu wér ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ne bu dee ci pas-pas mi ngi jàpp ci aqidatu ahli sunna wal jamaa bi ñuy askan al imam al ashari, Abul Hasan al Ashari. Abul Hasan al Ashari, Tajuddin Subki ca tabaqaatu Shafii al kubra wax na ne Izzuddin ibn Abdissalaam mooy sultaanul ulama lañ ko daa wax. Izzuddin wax na ne Abul Hasan susul am ngir la fi yonente bi bàyyi woon, loolu la ñëw dajale jàngalewaat ko. Léegi nag ginnaaw moo ko dajale, moo tax ñu koy askan ci moom. Moo tax axnaaf yépp, axnaaf xam nga Maturidiya ak Ash'ari ñooñu benn lañ, wuute gi mu ëppul fukki masala ak ñett yoo xam ne wuute baat la, kii wax kasbu, kii di ko wax ixtiyaar ci misaal. Xam nga loolu du wuute gu am solo ci ñi ko xam. Kon axnaaf yépp mën na ne ñoo Abul Hasan bi ñoo dëppoo ci pas-pas, ay shaa'ira lañ. Maliki yépp ci lañ nekk, Shawaafi yépp, Saafi yépp ci lañ nekk, Fudalaawul Xanaabila itam Izzuddin ibn Abdusalaam nee na ci lañ nekk ci pas-pas bi. Nga xam ne ñi ci génn as groupe su tuuti lañ soo xam ne saa waay mutuñu boo leen doon wàññi duñ mat lu am solo. Waaye nag dañoo bari coow nag, te foo waxukaay bu na ña nga ca nga xam ne moom day mujj mel ne ñoom ñoo nekk ci li wér. Loolu moo am ci fépp nag. Fi ne biir murit gi itam dana gis gaa yoo xam ne dañu mel ne man nga xam ne lañ demoon wër leen ay caaxaan, waaye ñooy ëpp coow ñëpp. Fu ñuy dégg ñoom la ñuy dégg, nga xam ne mujj nañu ci biti moom dañuy jàpp ne ñii rek ñoo dégg murit fi ne, te fekk murit bokkut ak ñoom. Loolu moom day am. Moo tax asariya, aqida asariya ci la sëñ bi jàppoon, li mu bind lépp ci pas-pas ci la ko bind. Ngir nga xam pas-pas boobu dama lay wax rek ñi ci ne ginnaaw, xam nga Abul Hasan Ashari ay 333 yooyu ci la noppalu. Ginnaawam borom xam yu mag yépp ci pas-pas boobu lañ jàpp. Tàmbalee ko ci ku mel ne alxaafid Ibnu Hibbaan borom saxiix bi ak kitaabu siqaat ak yeneen ak yeneen, ak ku mel ne alxaakimu Naysaburi imaamul xaakim, ak ku mel ne Abu Nuaym al Asbahani, ak ku mel ne alxaafid Abu Bakr al Bayhaqi, ak ku mel ne xatibul Baghdadi masalan, imaamul Xaramayn al Juwayni, ak al imaamul Ghazali, Abu alxaafid Abu Muhammad al Baghawi, ak ku mel ne Ibnu Asakir masalan, Abu Amr ibnu Salah, Izzuddin ibnu Abdisalaam, al Qurtubi borom tafsir bi, Muhyiddin Yaxya ibnu Sharafuddin Nawawi ki sarxu Sayxu Muslim, ak ku mel ne Ismail ibnu Kasir borom tafsir bi, Ibnu Hajar Asqalaani, dégg nga, borom Fathul Baari, yaani amirul muminin fil xadis la woon. Ñii ma wax ay umaraul muminin mi ngi ci. Amirul muminin mooy ku mokkal 600,000 xadis. Am ñu ne mooy ku mokkal 200,000 xadis wala 400 bokk, waaye 400,000 xadis bi ne Buxaari mokkal moom xujja la woon ci misaal, mokkaloon na 600,000 xadis ci liñ jàpp. Te lim bind ci say xam bépp ëpp 4000, boo dindee mu kararaat yi ëpp 4000 xadis. Léegi la ci des lépp fi ne loolu wax yonte bi la wala du wax yonte bi ak fu mu nekk. Moom te lu ëpp 500,000 xadis mokkal na ko, 500,000 xadis, te 4000 képp moo ne ci say xam bi. Boo dindee mu kararaat yi xëy na xaw naa mat 8,000 naa nga, waaye boo dindee mu kararaat yi 4000 du ko mi ngoog. Kon alusi yeeg ñeneen ak ñeneen. Bu dee ci fiq mooy ni ñuy julleeg ni ñuy woor ak muamalaat yeeg yooyu noonu, loolu li ci sëñ bi jàpp mooy fiqhul imam Malik, moom la jàpp, moom la ñu dénk, wax ne alaykumu bil malikiya. Loolu itam ngir nga xam ne mooy dëgg-dëgg sunna, da ngay dellu ci cosaani ngir yi. Jamono saxaaba yi ngir yi fësuñu woon, ndax yonent bi moo fi ne, moom la ñuy laaj. Teewul nag mu amoon ci biir saxaaba yi ay boromi xam-xam yu ñu daa laaj, ndax déggoon nañu Ruxas ibn Abbas ak Shadaid ibn Umar. Mooy Seydina Abdullah ibn Umar boo ko laajee moom la gën a tar la lay wax, Seydina Abdullah ibn Abbas moom boo ko laajee la gën a woyof moom la lay wax. Ñii topp Seydina Abdullah ibn Abbas di wax di ko laaj, ñii topp Seydina Abdullah ibn Umar. Kon gis nañ ñaari lu xaw a nuru, ñaari déggin yu ñaari ngir yu bokkul. Waaye ci jamono taabiin yi la ngir yi gën a leer, ci la ñaari ngir sosu, benn ba ca Madinal Munawwara, benn ba ca Iraq. Iraq taalibe Seydina Abdullah ibn Mas'ud ñoo fa ne, ku mel ne Alqamat ibnu Xays an-Naxa'i, Masruq ibnu al-Ajda ak Ibrahim ibnu Zayd an-Naxa'i, ak ku mel ne Saïd ibnu Jubayr. Ñoom la Seydina Abdullah ibn Abbas jàngale moom lañ fa nekkoon di ko jàngale. Seydina Abu Hanifata Nu'man ñëw dajale ñoom lii ñu jàngale def ko ngir ñu di ko askan, mooy Xanafiya, ñu di ko tuddee ci jamono yooyu mazhabu ahli ra'yi. Ca Madina rek am meneen ngir mu fa nekkoon mu ñu wax mazhabu ahli hadis. Boobu taalibe Seydina Abdullah ibn Umar mi ma waxoon, ku mel ne Saïd ibn al-Musayyib Sayyib al-Makhzumi, Urwatu ibn Zubair, Salim ibn Umar, Suleyman ibn Yasar, Nafi mawla ibn Umar, ak ñooñu lañ fa jàngale moom la imam Malik ñëw jël dajale ko jàngalewaat ko, ñu di ko askan ngir mi. Fekk ñoom liñ jàngale lépp mooy lañ jële ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag li ma waxoon léegi, kama njëkk a wax Abul Hasan Ash'ari, Ibnu Asakir wax na ne li ko taxa sonn ci dajalewaat waxi yonent bi ci pas-pas mooy dafa tëdd bis gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko mboolem li ma fi bàyyi ci ay wàllu pas-pas na nga ko dajale jàngalewaat ko. Xam nga kooka sëñ bi moom la sëñ bi àndal. Imam Malik mii ma wax nii mooy ki ëppoon positif moom ci li yàlla sakk moom ci jamonoom, ndax imam Malik biir Madina musu faa sol aw dàll. Dana wax ne suuf soo xam ni daa dàmmee jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wasallam, suuf du ma sol mukk aw dàll, du ma fi war itam, musu faa war lu may ñaari yoon la fa mas a war, mooy bañ ko tegee ci jaat di ko yóbbu di ko denc. Keroog moom war na dara. Keroog bi ko waa ji dóoree itam, buur bi dóor ko ba damm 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 daanaka faar gi, dégg nga, teg ko ci kaw am mbaam, wëlbati ko itam di ko wërale ci biir marché bi. Xam nga buur yu njëkk yi sëñ bi lu ne la daana xew foofu. Sëñ bi rek lu mat a taxaw la ci mbiri xaddis yeeg yéen yi sëñ bi, gaa yooyu sëñ bi. Te xaddis imam Malik boobu daa am atte bu mu wax boo xam laalewut sax ak mbiri politique. Waa ji ne ko jàpp ne moom la ci bëgg a jublu, daal di koy dumalu teg ko ci kaw am mbaam. Keroog la ma sa war ci biir dëkkub yonente boobee sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñu wax sax ne dem wanag tuur ndox bu ko mësaa def wala yu mel noonu day génn dëkk ba, ndax dëkkub Madina fi ne nii mboolem jàkka ja ëmb na la nekkoon dëkk ba fi ne, ndax boobu rëyutoon, day génn dëkk ba ba def la muy def ba doogu del si waat. Waxoon na ne itam mësuma tëdd guddi lu may ne damaa gis rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah ibn Mubarak al-Qadi Iyad wax na ne mas na maa fekk fi ne daana jàngale xam-xam yu bari, waaye bu masaa di jàngale xadis moom day soluwaat.
Tuurawaat loj ko lañ da nga defarwaat ba jekk nag, toog nag ànd ak teggin yu mat sëkk di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nangam. Mas na koy def, jiit ñëw fett ko fukki fett fett ak juróom benn. Abdullah ibn Mubarak moo ko nett li, nee na biñ noppee ma laaj ko, mu ne ma li ma doon wax kat day wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te di ko wax ak lu mën a xew rek moom boole ko di rafaka yëngutoo ko def mbir, loolu moom bokkul ci teggin. Xam nga kooku moom la sëñ bi àndal. Fi ne bu dee ci ba ci jàng alxuraan, fi ne Sëñ Tuubaa kim ci àng lim ci jàng mooy qiraatu naafi', jàng yëpp wér, waaye li ëpp li yonente bi daa jànge mooy qiraatu naafi'. Aglabu qiraati nabii kaanat naafi'a, loolu la borom xam yi daa wax. Ñaareel ba itam Naafi' moom it moo daa jiite ci jàkk yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga sëñ bi bu ñu ko tegalee ngirum mu nekk Madina ak mu nekk Irak, xam nga Madina lay jël, Madinatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndax yéen xëy na waxtaan nañ fii maanaam bëgg gi Sëñ Tuubaa bëgg yonente bi, loolu moom sëñ bi maanaam bëgg gu kawe la goo xam ne nit mosu ca àgg daanaka, radiyallahu anhu. Moo tax ba ci njàngum alxuraan Naafi' dafa am ñaar riwaaye, mooy Qaaluun ak Wars, moom la sëñ bi daa jàngee ñaar riwaaye. Naafi' nag moo daa jiite ca jàkk yonte ba, jiit na fa 60 at, jàngal na imam Malik, imam Malik jàngal ko. Moom it dafa mas da daa def fu mu toogee xet gu neex mooy bonne ci gémmiñam. Ñu ne ko waaw sëñ bi, sa gémmiñ gi xet gu neex gi parfum, xaa da nga ci dugg def parfum. Mu ne leen damaa tëdd gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu ne ma ŋaal ma ŋaal mu tifli sama gémmiñ, ca la jóge nag xet gi topp ma. Xam nga kooku moom la sëñ bi àndal. Bu dee ci tasawuf moom li mu ciy jëf lépp da ko royee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ bi wax na léegi la ko Cheikh Ibrahima Diop Machari yaakaar naa moo waxoon lu mel noonu, waxoon ne yaa man yurabbi bi ma rabba rasulu bihi, ndax weneen bayit bi dafa am ay wax yoo xam ne xëy na moo tax du ma ci dugg. Antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi, boo demee gànnaar wax nañ ci yeneen wax, waaye bii moom Cheikh Ibrahima Diop Machari moo nekkoon yaa man yurabbi bi ma rabba rasulu bihi fadatka nafsi wa awlaadi wa abai. Yow ni ngay yare mooy na rasulullahi daa yare. Tarbiya ruuxiya lu mënta ñàkk ci diine la, mooy tazkiya la ko alxuraan di tuddee, yonent bi daa ko tuddee ihsaan ci xadisam, dégg nga, moom la borom xam-xam dajale tuddee ko xam-xamu tasawuf. Taw imaan itam mooy wàllu ngëm lañ ca yon la ci yonent bi jàngale te ak li ci alxuraan wax, moom la borom xam-xam dajale tuddee ko xam-xamu tawxiid. Bu dee ci wàllu jëf yi, cër yi jëf nag, julleeg woor ak yooyu, loolu ñu tuddee fiq, loolu borom xam yi koy jàngale moom la ñu tuddee ay fuqaha. Loolu lépp bu dajee nag mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa moytu luy nuroog lu wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax na ba gis nga murid yii nii mënoon leen tudde sëñ bi ay xadimiyuuna wala ay bambawiya wala tarixal bambawiya yooyu dem wala xadimiya wala dégg nga mbakkiya, ndax gis nañ ko ci ngir yii dañ koy askan seeni ay jëmm. Al imaamu Shafii, Abu Xanifata Nu'man, al xanafiya la ñuy wax, al saafiiya, al xanbaliya, malikiya. Bu dee tarixa yi qadiriya la ñuy wax ak yeneen ak yeneen, saadaliya. Waaye sëñ bi moom lan lay wax murid, tariqatul muridina, am na fu mu ko bind. Am na ñuy wax naan sax maanaam mbir mi murid suñu dee murid, sëñ bi da koo tudd ci moom, wax tariqatul muridina, wax ci bayit ne haadi tariqati wa fiha almau talaiqi alqawmi alladina jamau. Waaye murid ma nga dellu ci alquran, suñu borom moo waxoon yonte bi ne ko wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu, mooy muriduuna wajha llaahi, dalika xayrun lilladina yuriduuna wajha llaahi. Muriduuna foofu la bàyyi ko mi ngoog. Boo ñëwee manhaju sëñ bi ni mu daa tërbiya, man danaa koy tënk ci juróom-ñaari mbir, mooy jàng loola xam-xam ak tërbiya sa yaram, liggéey loola ba dindi tàyyel ak rëy ci yow, ak feral loola sa bakkan, tudd loola yàlla tudd gu bari, xamal la ne yaa ñépp a yem, maanaam bul jàpp ne gën nga kenn, li fekk da nga ko gën a ragal yàlla. Id akramul ibaadi inda allahi aktharuhum taqwan, ak teggin ak nag lim daa waxtaan ak ñoom. Loolu lii lu ci génn société bi xam nga amut. Wirdam wii itam sart yim ci gàll te mooy faw nga xam say farata, da ngay jàng alxuraan bis bu ne, di fonk jullik mbooloo, di def xiyaamu layli, mooy naafile gi ñu def ci koor gi, ñi ko jël dañ koy continuer moom bis bu set ñu def ko. Dégg nga, ànd ak ahli taatillahi, moytu ahli maasiyat, tarku kabaay, bàyyi kabaayir yépp. Loolu xam nga lu ci gën a société bi amut. Bu dee usuuli tariqa bi itam lu mel ne jaamu yàlla, Ak sellal ak toroxlu ak sàkk lu lew ak xidma ak infaaq, yooyu lenn lu ci génn, dégg nga, maanaam sunna si yonte bi amul. Am na jotaay bi ma def ci kër ga boo xam ne bañ koy tàmbali dama ne gone yi ñu ko doon def, fekk boobu dama seetlu ne ñun suñu daara ji dafa bari ñoo xam ne dañuy jàng ne tuut nga gis ñu jóge fi dugg ci yeneen i mbir, ñii doon ay nangam, ñii doon ay nangam ak nangam. Ma seetlu ne booba jafe-jafe am na, nun dañ leen di jàngal luxal arabiya ak fiq boo xam ne fiqu mali leen doon boo xam ne leen jox addila yi, buñ génnee ku njëkk a dajal rek mu dugal leen jëlam ne. Moo tax ma am jotaay bu ma def ci kër ga boo xam ne ma ko tuddee jotaayu murit, ne leen nag jëmmi ak murit, téere al muridiyya bi boobu lañ tàmbali di ko waxtaane. Waaye leen ba keroog jotaay yi jeex, lépp loo xam ne wax nañ ko fi ci murit fi ne buñ ci duggee incha allah dañ ci jéem a indi ay tegtal ci alxuraan ak yonent bi ba nga yëg ne lii moom ci lislaam la bokk, ci sunna si yonent bi la bokk. Te ban ko tàmbalee léegi ëpp na 10 at ak nangam, te amul lenn loo xam ni fi ne maanaam jaar na fa ñu waxtaan te yëgoo ne yow moo ko digloo, da nga yëg ne lii moom moo am na ci slaay ci alxuraan, am na ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy li ñuy def lépp am ci slaay. Waxuma nag lu benn murit maanaam keriyel boppam ci xalaati boppam. Xam nga murit gi amul lu kenn di xalaat moom, lépp sëñ bee ko bindal boppam. Da ngay ñëw rek jëfandikoo waxi sëñ képp. Kon loolu mooy gàttal gi. Sëñ bi itam woote na jëm ci alquran ak sunna, duumu ala sunnati wal ijmaai, loolu mooy ay waxam. Baada kitaabillahi bittibaahi biicu ibtidaan billadi nuqulu jaat bihi wa ma bihi almaqulu laa tatawajjahu li gayri alfaida wa laazimu sunnata wa hiya alqaida wa laazimu sunnata xayri mursali alayhi xayru salawaati almursili wala takun mustaamilan illa bima yuwaafiqu sunnata mimma ulima. Maanaam loolu moo fees ay waxam, mooy jëfandikool sunna si yonte bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye sunna si yonte bi nag mooy imaan ak islaam ak ihsaan, mooy lii sëñ bi jàngale ci téere bi, mooy lii nuy dund ci gàttal. Amul lenn lu nuy jëf nii ci misaal lu ma ci li ma xam man de wax dëgg Yàlla ab murid laa bëgg a doon, waaye seetlu ma lenn loo xam ne maa ngi koy def te bidaa la moom. Loolu moom xamoon dinaa ci génn, waaye seetlu ma ko. Bari na njuumte xëy na ak i bakkaar ak yëf, waaye yii nuy jëfandikoo ci murid gi nii moo xam fóon loxo bi la, yooyu yëpp rasulullahi ci la tàmbalee, ci la moom lañ ko defal sallallahu alayhi wa sallam. Kon mel na ni waxtaan bi moom jaxasoo na, bëggoon na maa ñëw nag ci sëriñ bi ci boobu nag, ni mu bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne moom da nga yëg ne mënta juyoog moom loolu daa mënta ne moom. Maanaam ko xam sëñ bi ak yonente bi fa mu ko toll da nga xam ne daa mënta juyoog moom. Waaw, sëriñ bi mooy koo xam ni li ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaral doo gaaw a gis ku ko jaral moom. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga Sénégal ñu jàmbar lañ. Xaritub sëñ bi sëñ Isa dañuy waxtaan, mu ne ma ci sëñ bi lañ doon waxtaan foofu, mu yàgg mu ne ma sëñ bi de man dama ko yërëm. Ma ne ko ah waaw saa loolu noo koy waxee? Mu ne ma damaa xam ne fii ko sëñ bi wàcc, fii ko suñ borom wàcce, bu ko wàcce am na réew yoo xam ne bu ko fa wàcce woon jël nañ ko, dégg nga, maanaam fonk ko teg ko foo xam ni, waaye fii dañ ko def rek yëfi murid yi. Waaye murid ñoom buñ koy fonk ñoo koy fonk, bu ñu ko fonkul ñoo xam. Kenn la daal ci këri diine yi, këri diine yi la ñuy wax. Fekk Sëñ Tuubaa jëmm la joo xam ne Sénégal am na ko, te jëmm ju mel noonu ak li daje ci moom yombul nga gis ko ci fenn ci àdduna bi. Da nga dem dëkk yoo xam ne nañu fonk ay nit, waaye lañ leen di fonke boo leen gam-gam leen sëñ bi ci wet googee da leen di jomma, da leen di semmal ci wàllu, ci misaal laa unf, maanaam li ñuy wax ñàkk a jëfandikoo ngàndaay ak jàmm, non violence. Xam nga Gandhi lañ ciy wax ak Mahatma Gandhi ak waa ji Martin Luther King ak gaa ñooñu. Sëñ bi leen jiitu benn. Aslan sëñ bi lim def ngir jàmm am ak lim ci wax ak lim ci jëfandikoo mutul benn ci téeméer ci ñoom lañ def. Waaye Sénégal taxagul ñu jàpp ne sëñ moom def nañ ko moom kenn ci kër diine yi rek. Masalan boo gisee ci bind jëmm joo xam ne tey ci misaal man xam naa waa joo xam ne lim dajale ci diiwaani sëñ bi nii bind gun na ci, nee na ci bayit yi sëñ bi rek, bayit bokkut ak wesere yooyu, bind na ci lu toll 60, 63 000 bayit, 63 000 bayit yoo xam ne moom dajale na ko, gis mooy lim gis, bokkut ak yim gisagut, xadis yi maanaam xasida yim gisagut. 63 000 bayit ci kaw suuf xawma man keneen ku ko bind, te bind ko ci Yàlla ak yonenteem. Nga ñëw ci lim liggéeyal jullit ñi ci wàllu tawxiid, 100 téere bind na ko ci tawxiid.
Yoo xam ne yenn yi téere yi xam-xam la, yenn yi téere yi xasida yu tawxiid la. Bu ñëwee ci fiq noonu lim ci bind, fatawa yi mu def, boo ñëwoon fay ci tasawuf masalan lim ci liggéey, ba ci xeeti xam-xam yu bari lu mel ne falsafa yooyu, am na ay junj yoo xam ne mas na ko jaa dégg, irfaan. Boo ñëwee ci làkku arab bi rek, maanaam liggéey bi mu ci def, téere yim sara, Muxtasar Cheikh Khalil ñoom ak Alfiyatul Malik nga xam ne wax nañ sarf, Nuzhatu Zarif moom mool nañ ko ci sarf la, ilmu sarf. Boo ñëwoon tey ci misaal lim def ci xar baax rek, nga xam ne yu wér lay mën a watt ba mu def ko, jëmm ji def noonu ci ay xar baax, xam nga loolu man da day jëmmal ne diine ji mu ne mooy ji wér. Loolu lay jëmmal, ndax maanaam loolu lépp ci xar baax yonte bi lay dellu. Jëmm ju mën a jaamu Yàlla ba am sell teg suñu borom jaarale ci moom ay xawaariqu aadaat yenn yi, loolu day wane lii diine ji moo wér, adilla tasxiix. Kon jëmm ju mel noonu nag moom sëñ bi, moom sëñ Moussa Ka mu baax moo waxoon na ne waaye wolof digal ko ak dugal ko, xàmmewu ko, bégal ko ak mbugal ko. Nee na saa yu dajee ka koy digal sikkal ko, te bu dajee ka koy dugal sukkal ko. Gis nañ ay nit ñoo xam ni dañuy bind ci sëñ bi di wax loo xam ne yow sëñ Tuubaa mii nga xam ak moomee ñuy wax mu wute na. Dama seetlu téere yu bare bari yoo xam ne day génn, ku mel ne suñu mbokk Souleymane Badiane, gis nga téere boo xam ne day tontu al mutanabbi'una fil islam nangam nangam, waa joo xam ne la muy wax ak moom sëñ Tuubaa muy wax moom bokkut mi nu xam moom. Ak ku mel ne docteur Oustaz Daouda Ndoye, yaakaar naa gis nañ ko muy tontu kii, te ñoom ñoo ñi wax na ak wax ji ñu mujj a dégg, te ñoom fi mu ne mboolem naar yooyu nga xam ne ay kilifa lañ fañ dëkk, la ñuy wax dañuy wax ne ab sénégalais bu jóge fii moo leen ko nett. Waa ji nee na sénégalais boo xam ne moo koy indil ab kaye boo xam ne ku mu jige moom kooku mu wax ji mu wax naq saxanda la, moo tax kooku léegi nangu ma ci wax. Waaw, maanaam ci koor gi Yàlla def na am na jumaay Tuuba def nañ fa jataay boo xam ñu ngi ko tuddee ci ubudiya, maanaam jataay boobu rek fi ne waa ji bu bëggoon dëgg da koy traduire ci arab, mu xam ne Sëñ Tuubaa mooy ngën ji ab maanaam kii gën a jëmmal ubudiya. Waaye gis na mel na yeneen i wax la koy yóbbul yoo xam ne moo tax nag Sénégal jot na nag ñu xam ne Sëñ Tuubaa du mbirum ay murit, du mbirum Kajoor ak Bawol, du mbirum ay Mbakke Mbakke, jëmm la joo xam ne Yàlla nu ko baaxe. Cheikh Sidiya dëkk ca gànnaar ne woon ne a Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha hadi al xalaayiqa kullaha mawlaha, xéewalu suñu borom la gum baaxee jaam ñi. Mel na ne maa ngi waxaat yeneen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Jërëjëf.
Waxtaan wi am solo. Liñ ci segg rek, kii day laaj maanaam sujjóot bi ñuy def ñun murid yi.
Waaw.
Loolu lay laaj.
Waaw, jërëjëf, kooku laaj bu am solo la. Maanaam noonu li di def nii fóon loxo la, dañ koo yàgg def nag bu mujj gaa yi far di teg fii rek. Xam nga booy sujjóot même ci suuf it, maanaam fi ne xam nga fi kii nga jubloo teg, waaye léeg-léeg kii xam nga mën a ca tegal, gaa yi far ko tudde ko sujjóot. Léegi tudde gi ñu ko tuddee sujjóot nag, maanaam tikkiwul ne sujjóot la, tikkiwul ne itam def nañ lu xaraam. Fi ne lu xaraam boo ko tuddee woon lu dagan taxul mu dagan, lu dagan it boo ko tuddee lu xaraam taxul mu xaraam. Maanaam tur du daganal mbaa mu xaraamal. Biteel bii nii boo ko tuddee woon biteelu na mel jégal ñoll moom mu ñuy aaye, taxul mu xaraam moom biteel bi. Bu doon biteelub ñoll woowu itam boo ko tuddee da nga am tur wii muy ndox mu sell mi, taxul mu dagan. Moo tax kon tur wi moom mënta jeexital. Leen def fóon loxo la. Fóon loxo nag Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lañ ko waa defal. Kenn ci ulama hadis yi dajale na jus u boo xam ni borom Fathul Baari Ibnu Hajar al-Asqalaani wax na ne indi na ci lu bare bare. Al Muqri kenn ci ñoom ab xaafis boo xam dajale na lu ëpp 40 xadis ak nangam ci taqbilul yad. Yonent bi waxuma la fóon loxoom, waaye ay tànkam sax dañ ko daa toon, dañ ko daa fóon. Wafdu Abi Qays wala yu dema noonu, gis nga ba ñëwee ak yu bare bare yoo xam ne lu sax la daal ci sunu yonent bi. Loolu kenn mënu ko dàq, kenn amul fit woowu ne maanaam kenn mës dafa loolu doo digg ko wax moom. Te ginnaaw yonent bi daañu ko defal rek, loola Sëñ Tuubaa yonent bi la ñuy dàkk ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax na dañuy fóon loxoom ngir yaakaar barke. Loolu waxuma la ab sëriñ sax, waaye dégg nga boroom xam-xam mbaa Nit koo warmaal rek mën ngaa fóon loxoom. Loolu salafi yi sax dañuy fóon loxo seeni sëriñ, xam nga loolu dara nekku ci.
Dëgg la, comme ni ko benn saxaaba waxee, ra'aytu aliyan yaqbilu yada Abbasin wa Muy foon loxoy Abbas ak tànkam.
Loolu bari na lool sax. Waaw.
Kii mu ne nan lan mooy comportement, maanaam melokaanu ndaw li nga xam ne day sàkk xam-xam ci ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale.
Waaw, loolu de moom lu gudd la, ab jataay lay laaj, ab jataay lay laaj. La ca jiitu nag mooy mu sellal yéeneem, di wut xam-xam bi ngir Yàlla kepp, bu mu ko wut ngir leneen lu ma Yàlla, wut ko ngir dañ ci réer ni ko sëñ bi waxee, ak itam ginnaaw ba mu mën cee jariñ bindeef yi, ak itam mën a jëfe lim xam. La ca topp mooy muy muñ. Ku jàng da ngay muñ, rawatina itam jaxasoo góor ak jigéen. Loolu moom gis nga imaamu Shafii nee na man damaa def lu ma gis rek daanaka mokkal ko, maanaam mokkal moom damaa yomb, te lu ma mokkal daanaka dootuma ko fàtte. Benn bis nag ma jekk rek di fàtte rek, dal ko jàmbat sëriñam ba Wakiya ibnul Jarrah. Nee na mu ne ma yow da nga fee mooy Yàlla, moo tax maanaam loo jàng fàtte ko. Nee na ma seetlu ndakate benn bis laay dem ca bitig bay jaay mburu, seen fi soxna soo xam daal xam naa xool naa ko rek, waaw daa ginnaaw ba nag ma teg, xam nga ndakate loolu ci la ma topp. Xam yow boo nekkee ci université bi waaw, loolu mooy li wax ne shakawtu ila wakiin sua xifdi fa arsadani ila tarki almaasi wa axbarani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yu'ta li aasi.
Jërëjëf sëñ bi, xam naa laaj bi sax daa ma ne am na bu ci toppoon boo xam ne day man ne mën nañ ko boole.
Dugg na ci waaw.
Waaw, dugg na ci rek, ndax aay boobu xullil mu'minina boobu lay wax.
Yaxuddu, waaw, mi ngo waaw.
Kii dafa ne xam naa xëy na bayit bi dafa bind yaa rabbi ij'al murid, xam naa dafa bëgg a jublu bayit bi si wax yaa rabbi ij'al muridina ma'an fii hisnikal hasin Wa saj ma, boobu laa la bëgg a junj lu ci sëriñ bi jublu.
wa sam laj ma. Waaw, boobu day sëriñ bi liñ ci mën a dégg mooy day ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu dugal murid yépp ci biir tataam. Yaa rabbi yaj'alil muridina maa fi xisnikal xasini. Xisn mooy li ñuy wax tata ci wolof. Tata mooy bu njëkk ab dëkk, xam nga dëkk yi dawuñu rëy, waaye xeex yi daa bari woon. Waxtu ne borom doole mën na ñëw song dëkk bi, moo tax dañ koy tabaxal miir bu rëy boo xam ne kenn mënu ko yéeg, wutal ko bunt ñu di ko tëj. Nga xam ne lu waay bari bari doole boo ñëwee armée bi ci ginnaaw miir ba la yem. Loolu moo jur sax ñuy defar li ñuy wax mën a jeexi min janiq, mooy xeete yi nga xam ne dañ daal jël ay móol yu mag di ko fex ba sànni ko comme lasper ngir mu dal ci miir bi, ngir miir bi toj, ngir ñu mën a bët dugg. Xis na nag mooy tata joo xam ne dara mënu koo bët, la ñaan suñu borom dugal na ci ñun ñëpp. Waaw, woo sam laj maa nag mooy mu dajale nu ci biir nag ban bennoo ànd di benn, bokk genn bëgg, di yëkkateendoo, di tegandoo, di waxandoo, bokku bëgg. Biir gi nag moom fi la jafe-jafe bi ne. Maam Cheikh Ibrahima Fall mu baax ma dégg na daana wax ne sëñ bi moom ñag na ñag bi, waaye li koy bëtt nee na ci biir lay jóge. Waaw, murid yi moom fi ne léeg-léeg nga gis ñu xaw a jëm ci defi pàcc yoo xam ni moom loola bokkut ak wasam laj maa. Waaye lanu koy may mooy lam ca teg malik nufuusahum, mooy ñu moom seen bakkan. Sa bakkan li feeg yilifa goo ko, li feeg sa bakkan ngi lay yilif rek, yow moom ci ñi ñàgg-ñàgg bi ngay bokk. Mi ngoog. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf
jërëjëf.
Sëriñ bi, xam naa dañuy tànn benn rek.
Waaw.
Ginnaaw Laaj ci des xam na yenn yi moom ci dañuy daa am ñoo xam ne dañoo bëgg a jël wérdu maaxuus, loolu xëy na buñ paree mën nañoo ñëw.
Bu soobee Yàlla.
Incha Allah. Li ci des xam naa am na ci laaj fiq yoo xam ne xëy na buñ ko jotlee ci daara ji rek des na ko ñi ko doon laaj dinañ ko mën a tontu foofu.
Bu soobee Yàlla.
Incha Allah. Kii bay bi ñuy mujjee rek maam lil Mustafa na waytu maa yujaddidu sunnatahu wara wa inni ahmadu.
Waaw, loolu moom lañ doon waxtaane.
Waaw, moom lañ doon waxtaane, xam naa daa bëgg xëy na.
Waaw, noonu du dugg ci. Waaw, loolu de moom mooy li ñu doon waxtaane, mooy sëñ bi moom sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo njëkk a dund, jëmmal ko ci jëmmam ak ci jëfam ak ci zahiram ak ci baatinam ak ci doxinam wépp, doog ko nag jàngale, taxawal ay daara yoo xam ni daa yeesalaat maanaam diine ji. Diine ji foofu sunna foofu mën naa taxawee taxawaaye yóbbaale alxuraan, diine jëpp la jublu rek moom la yeesal. Am na yeneen bayit yu koy firi. Bu am na loo xam ne xamut waxtu yi dana ko may, waaye nun murid yi moom doon moom Yàlla defal tawfeex, waaye wàllu sunna xam nga dañu ci jam lu bare bare, ndax daa bari yu ñu def yoo xam ne dañuy wax ne lii daa dëppuwut ak sunna, loolu moom bari na. Waaye man li ma seetlu mooy, te danaa koy wax ci bërëb, te loolu waxuma ko ngir bëgg lu neex murid wala lu neex keneen, maanaam murid lu mu def rek am na ci yoo xam ne moom kenn waru koo def, waaye loolu génnewu leen ci biir maanaam ëttub sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax am na saxaabi yi bu leen ci jëkkoon te Yonent bi génnewu ko woon ci biiram. Ci misaal, am na murid yoo xam ni xam nga Yàlla lañ war a ñaan, am ñoo xam ne sëñ bi lañuy wax moo Yàlla nu defal nangam, loolu xam nga jafe-jafe la, te murid dañ ko bari luñ koy wax. Li gën nag booy ñaan nga ñaan Yàlla, loolu la Sëñ Tuubaa digle. Waaye nag bu murid defee loolu it, loolu taxugul mu ñu ne kii dàq nañ ko bokkatul, déedéet. Ab saxaabi yi ci boppam muy Rabiatu bnu Kaab al Aslami, Yonent bi moo ne ko sal nii, sal nii mooy ñaan ma, mu ne ko asaluka murafaqataka fil jannati, mu ne ko a'inni ala dalika bi kasrati sujud. Loolu mi ngi ci Muslim, Abu Daawud mooy indi sal nii bi moom. Ñaan moom mu ne ko maa ngi lay ñaan asaluka, sëñ bi loolu lu garaaw garaaw ak noonu, asaluka murafaqataka, Yonent bi wax ko ne ko li nga wax sirk la, dane ko a'inni ala dalika bi kasrati sujud, dimbalee ma ci mooy del naafila lu bari. Xam nga Yonent bi kon des na ko ñaan. Xam nga Amir ibnul Akwa, loolu mu ngi ci Buxaari ak Muslim ak lépp, maanaam day nekk ci ñuy dem ci xare muy daaj daaj yu neex, Yonent bi ne waaw kii daaj ko mu doon, ñu ne ko Amir ibnul Akwa, mu ne yarhamuhullahu taala, yarhamuhullah, yal na ko Yàlla yërëm. Seydina Umar ci moom ne ko halla mattaatana bihi ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kama qaal, maanaam mattaatana bihi ma lu teewoon nga bàyyil, xanaa doon ko fi bàyyil. Xam nga bi mu ne yarhamullah dañoo xam ne day faatu ci xare bi. Seydina Umar ne ko halla mattaatana bihi aw kama qaal, lu doo xanaa doon ko fi bàyyil, doon defal xéewalu bàyyil na ko fi. Si yooyu xaar du shirk xanaa wala shirk la? Xam nga yooyu boo ko toppee yu bare bare la. Yooyu nag yiñ ciy def yëpp fi ne ci murid gi du yu ñuy saxal, waaye murid ya koy def des leen di libéré. Ñaare ba ñoom it jubluwuñ ci maanaam maanaamee ni ñeneen ñi dégg, ndax murid yëpp ci li ma jàpp xam nañ ne sëñ bi jaamub Yàlla bu doon liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, abdullahi wa xadimu rasul wa innani abdun li rabbi, loolu moom foo jàng ci xasida yi dajeeg moom. Kon leneen mënuñu ko jàpp. Kon daal loolu mooy gàttal gi. Sëñ moom su na loolu yeesal na ko ba mu yees peq nag, liggéey na ci liggéey bu rëy, dégg nga, ba fi mu ne murid yi itam ñi ëpp ci ñoom ña nga ca ngir moomee. Yal na Yàlla saxal na ca. Teewul te suñ biir nag waxtu wu ne nuy labirante fexe ba mboolem yi nga xam ne da juyoog la yoon la sëñ ba nekkoon ak la mu doon jàngale, ñu fexe ba di ci gën di mucc ak di ko gën di sori suñ kem kattan. Loolu mooy lii ñu def nii.
Xam naa ñu war a jël wird ak ñu ko war a yeesal pour ñu bañ laa kii boo mu bëri, ñu defandoo ko rek bu ko defee.
ñu defandoo ko Ah, yéen nag mooy dugal de man wird bi moom.
Ñoom sàcc ñoom waaw ñoom kii.
Wird bi de moom sëñ bi, sëñ Babacar bi bokkul ci ñu ko joxe. Maanaam wird bi lay wax, wird bi lay wax.
Daa bëgg nu joxandoo ko wenn jox bu ko dee.
Ñi nga xam ne dañ koy bëgg a jël ak ñi yeesalaat seen ndigal.
Waaw.
Léegi ñu jëlandoo ko benn bu ko defee ñu bañ a sonal seen Waaw, yaakaar naa dina baax.
ñu bañ ci waaw. Baax na.
Waaw, ñu ko jàllale waa
Waaw, buñ paree ba ñu kii.
Waaw.
Dama amoon beneen laaj boo xam ne dañ ko ma ko waxee gis daal moom ñor ma.
Bismillah, waaw, dugal ko.
Ok, jërëjëf sëñ bi. Comme ni mu ko waxee rek, loolu moom maanaam dafa am loo xam ne sàmm biir bi, waaye wax ko moom du tax a nekk bu yéefar. Ndax nit ki ab yéefar moom maanaam nit ki bala koo doon dañuy wax daa fas sa xolam. Yaakaar naa bokk na ci hadiis yi wax yu bëree bëri yoo xam ne am na ci wax ne Aysa mos naa def lu mu ragal ne yonent bi déggu ci, mu ne a'uuzu bi rasulillahi. Xam nga a'uuzu billahi la gën a xam, mais maa ngi musu ci rasulillahi, loolu taxul c'est-à-dire dañuy wax ne bépp wuute boo xam ne boo jamee wuute ba jamuk saxaaba nekk ci àddina, ndax boo jamee wuute ba rek jam nga saxaaba ko defoon. Waaw, bii nag xam naa dama ko xoolutoon waaye faaw rek ma kii ko ndax dafa am solo lool. Mooy dafa wax ne ñun ñi nekk ci campus bi te dëkk fekk suñuy nawle, donte ñoom defuñu ñuy nawle, ñu ñuy saxal ci bokkaale ak sirk, mu ne ñoom nan lañuy comporté war ñoom.
Waaw, laaj boobu nag xaw ma ko léegi nag maanaam boo dëkkee koo xam ne xam nga ngir ci buntu maandu nag sunu mbokk yooyu du ñëpp a yem, am na ci ñu jàmbaar ci ñoom, am na ci ñu baax ñoo xam ne la ñuy wër mooy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooña loolu lu ci mat a xam la. Am na ñoo xam ne itam jàpp nañ ne moom lañ gis moom la sunna si Yonent bi dañ doon wër te gis nañ ko, bëgg itam ñëpp fekk si leen fa, nga xam ne ci sellal lañ ne ak bëgg lu baax ak bëgg nag ñëpp fekk si leen ci lañ jàpp ñoom ne mooy dëgg. Léegi nun it dañoo wër sunna si Yonent bi ba gis ko ci jëmm joo xam ne wóor nañ ne moom ci sunna si Yonent bi la nekkoon sallallahu alayhi wa sallam. Lii nu ne it jàpp nañ ne mooy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nu ngoy ci. Léegi loolu li ci baax mooy nu yaatoon te dënn. Yéen kay sëñ bi nekk leen ci li nga nekk, nu nit nu nekk ci lu nekk. Mbir mi ëllëg lay leere, xam nga ëllëg la mbir mi leere, te ëllëg moom buñ fa demee nun jekk nañ sëñ bi moom fu mu nekk rek nu nekk fa ak moom bu soobee Yàlla. Lii sama baay boobu wax, sama sëñ Abdou Samad dama koy nettali, nee na moom maanaam yowmal xiyaam buñ fa demee sëñ bi ak mbaaxam àgg na ci mën naa sàkku ci suñu borom ne ko mboolem lu waay def ci safaan nañ ma ko sëf, ñëpp dugg àjjana man ma dugg sawara. Nee na waaye loolu buñ ci àggee sawara soosee sëñ bi ne moo may dàqal àjjana, ndax nee na àjjana bu fa sëñ Tuubaa nekkul sawara koy dàq. Léegi nag noonu foofu lan fas yéene nekk rek, sëñ Tuubaa mooy nan ci te mbindeef mënu noo teqaleeg moom, te bëgg nañ ko bëgg woo xam nit maanaam ndax moom moo nu xamal diine jii fi ne, diine ji li tax nu ngoy ci jàpp gi ñu jàpp sëñ Tuubaa ko jàpp sabab, moo nu tànnal diine nee na ji moo nu wér, mooy ji wér nu jàpp ci, mu jàngal nu ko itam ne nii la wér nu jàpp ci. Léegi nag moom la ñuy teqaleeg moom du yomb. Sawara itam buñ fa àggee ak murid yi sëñ bi lii nuy jëf lépp ci lu baax, gis ngeen koor gii niñ koy dundale. Maa xool fee ci Touba ak Daarul Muxti la ko wër gën jaa néew daanaka xam man nga génne lu ëpp 200 jàkk yoo xam ne biir koor gi moom gën jaa néew dañ def ñeenti jataay xam-xam. Loolu ñaata junni jataay xam-xam lañuy def, bokkut ak li ñuy joxe ci aw ñam di ko dogale nit ñi, bokkut ak li ñuy tudd yàlla nag di ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di def ay azkar yoo xam ne xasida yi ñu jàng nga xam ne tey yoo xool nooru dara nga xam ne 600 salaatu mi ngi ceeg nangam nu dëkk ci. Bokkut ak nag yeneen yi ñuy def ci dimbalanteeg, bokkut ak jàkk yi ñuy tabax. Afrique gii nii jàkk gi ci ëpp solo mooy suñ jàkk yi. Boo duggee Touba gën jaa néew junniy jàkk ma nga fa, téeméeri lu ëpp 200 jumaa moom yi ñu julli àjjuma mi ngi ci, wala lu ko jege boog téeméer bokk am nañu ko wax. Bu dee daara alxuraan moom dëkk boobee 2000 daara ma nga fa ak 500 ak nangam. Te loolu mooy ñaari at ci ginnaaw laa déggoon xayma yooyu. Léegi loolu lépp nag bu nu àndee suñu borom dugal nu sawara.
Déet waa sëñ bi, waa dañ fay ne di ko sant rek. Waa kay sëñ bi dañ fay ne di ko sant rek. Ida kaana al jahimu ridaka anni fa ma daaka al jahimu siwa naim. Loolu la waa ji wax. Waa dañ fay ne di ko sant rek. Waa def ay kuréel rek di daaj moom alhamdulillah xaqil mubin, alhamdulillahi bilantihaayi ala ibni abdillahi dil bahaayi. Loolu lañ fa daaj. Maanaam gàttal gi nag mooy suñ mbokk yi ñëpp Sëñ Tuubaa dañoo digal ne moom nan bëgg ñëpp te Yàlla tax. Ki nga dendal lum la xatal xatal, lum la xajamal xajamal, lum la wax lu ñaaw wala lum jàpp ci yow it bul ko ko jàppe yow. Bu julli jotee moom ab yéefar la la jàppe, bàyyi ko moom mu jiite ndax yow jullit nga ko jàppe. Bu ndogu jotee wutal ko ndogu, dégg nga, di ko dimbali yu mel nii itam boo amee bu ma nee teew baax na, bu mënta teew it moom baax na, waaye ngeen maslaa ak ñoom, yërëm leen, ànd ak ñoom. Sëñ Tuubaa loolu la nekke woon ak ñëpp. Kon loolu yi mooy ànd bi, ànd bu rafet ak jikko yu rafet. Masama maa ngi fàttali ko masama dem ci ab jaaykat boo xam ne day jaay ay téere te bokk ci gaañooñu. Ma di fa jënd téere boo xam ne moom day xas tasawuf moom, di ci wax yu ma unwaan bi rek, unwaan la boo xam ne bu day waar la. Waa ji bi ma koy jënd xëy na jàpp na ne boobu xëy na dama bokk ci gaañooñu moo tax mu wax a wax moom dal ci kaw su penk yeeg nangam ba àggal. Ma ne ko yow de sa waay ñii ngay xas de man ci la bokk. Ne ko téere bi dama koy yër rek ngir xoor ñoom li ñuy wax, waaye jëpp ma sax ne wenn lenn mën na ko woyofal ci li ma jàppoon. Waaye ndeysaan waa ji ronkoñ gi daa tuuru, mu wóor ma ne waa ji moom ku sellal la, moom sunna lay wër, waaye xamut fu sunna ne. Gaaña ca kaw nag am na ci ñoo xam ne moom xam nañ li wér, moom xam ne lee ay caaxaan bari na ca, ndax politique moo ne ci ginnaawam. Loolu moom sëñ bi moom nan nu ko jégal, waaye loolu mooy li wér. Muhammad ibnu Saoud ak Muhammad ibnu Abdul Wahab ñoo àndoon. Muhammad ibnu Saoud gis nga réew ma sax da ko tudde baayam Saoud, loolu kenn jimu ko ci meneen réew fi ne sa baay réew mi nga réew ko. Maanaam diine ji itam noonu lañu ko tënke. Li ñu wuuteeg ñoom li ci ëpp màggal yonente bi la daanaka, ñaan ci barkeem ñun la xaraam, dégg nga, maanaam wutal ko bis bu ni ga buñ koy màggal ne nga gàmm xaraam, jóge fii dem siyaare ji ko loolu xaraam, jeexit yi mu fi bàyyi yooyu itam kenn wër ci barkeelu shirk, salaatu al nabi gu bari yooyu sëñ bi maanaam deel, maanaam nga xam ne day mel ne kon mën naa am politicien nga xam ne dañ faa ne ca nguur ga, dégg nga, di ko donnante. Buñ dee màggal yonte bi bu yàggee mën nañoo màggal sëtam yi te sët yaa nga fa, te mën nañu ba bëgg a dugg ci nguur gi te ñoom sëtu wuñ ci yonte bi. Xam nga loolu mën naa am. Yàlla ñoom it Yàlla nu ko jégal rek, noo ngi jégalu ñoom it leer nu tooñ rek ñoom it.
Day ma ne sax xam naa sëñ bi di doxalu maan, waaye wax nañ ni Ibnu Soxor bi mu duggee Madina dafa fekkoon Chérif bu ñuy wax Chérif Ali, xam na ne su demee gars yi sëtu yonent bi lañu kii pour mu déstabiliser ko, day fexee wax maanaam bind fa màggal bu baax ba sëriñ boobu daanaka teg nañ ko fenn pour mu imposer boppam daal di teg nguur. Moo tax li mu ko waxee politique la rek, politique buñ nëbbee diine la di ci xas seen mbokk yi. Waaye daal li mu ko waxee ñun Sëriñ Tuubaa moom dëgg Yàlla dafa ñoo doy. Maanaam Sëriñ Tuubaa li ñuy wax non stress, maanaam bërëb bu ñu waxtaanee Sëriñ Tuubaa nga gis ko ku yëg naqar wala mer mënta te ab jullit nag léeg-léeg dañoo bëgg xolam di jeex.
Sallallahu waaleykum salaam wa rahmatullah.